Salaatu wassalaamu ala alxabibi almustafa والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggame subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo muy kitaabu tawxid bu kanfore lislaam boobe Muhammad ibn Abdil Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt ba tolloon nag buntu ci bunt bi nga xamante ni moom borom téere bi di Ibn Abdil Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ubbi woon na ko, da ca wax rek la atte lislaam ca lii di gaafal ay mbir. Kon bokk ñu wakkilu ci borom bi subhaana, jéema woy ci bunt bi, di ko ñaan moom borom bi tawfiq ak tasdid, mooy mu dëppaleeg ñoo li wér, waaye it ñu koy ñaan mu may ñu ixlaas ci wax yi ñuy wax, waaye it ñu koy ñaan wax ji nekk njariñ ñeel no ak képp koo xamante ni mu koy taataan ci diineem fii ci àdduna ak fële ci àlaxira. Tafaddal ya waladi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التطير. وبعد كلام قال: وعن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: الطيرة شرك، الطيرة شرك، وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل. رواه أبو داود والترمذي وصححه، وبين أن آخره من قول ابن مسعود رضي الله عنه.
Mbokk jullit wi de, lii di xadis boo xamante ni Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, da ko rotal ci bunt wi nga xamante ni li ko tax a jóg mooy leeral li di atte gaafal ci lislaam. Xadis bi nag ñu ngi ko jëlee ki ko solo ci saxaaba yi, jële ko ci yonant bi salawaatu rabbi wassalaamuhu alayhi, mooy Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud kooke romboon na rek ci jotaay yu weesu, ñu jofoon tuuti ci dundam, muy kamfore gu mag, bokk ci saxaaba yi ëpp xam-xam ci saxaaba yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Mu ne nag jële nañ ci kooku marfuan. Boo déggee ñu ne marfuan, mooy ni xadis bi moom da koy askanele yonant bi, moom Ibnu Mas'ud, mooy ni dafa ne yonant bi nee na. Xadis bi nag, balaa sax ñuy taxaw ci baat yi di ko firi, xadis bi, mbokk jullit bi, xadis bu wér la. Xadis bi xadis bu wér la, bu sax la ne xadis yu ci xadis yu wér yi la bokk. Wéral na ko nag mbooloo ci boroom xam-xam yi, ku mel ni at-Tirmidi, Abu Isa at-Tirmidi, ku mel ni Abu Abdillahi al-Hakim, ku mel ni Abu Abdirahman al-Albani, rahimahumullahu jamian. Ñii ñëpp wéral nañu bi de xadis ak ñeneen sax ñu nekkul ñoom. Waaye nag laaj gi nga xamante ni mooy sampu mooy ni xadis bi ni mu ñëwee ci tàmbali bi ba ci mujjantal bi, ndax lépp waxu yonant bi la wala lenn moo ci waxu yonant bi, leneen du ci waxu, am lu ci nekkul waxam? Foofe nag boroom xam-xam yi wute ci. Déglul bu baax yow ndongo daara bi. Laaj bi samp mooy ni bu mu ne at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bittawakkul. Wax joojo yëpp ndax waxu yonant bi la salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, wala lenn moo ci waxu yonant bi, am na loo xamante ni Du ci waxu yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Loole nag nekk mbir moo xamante ni boroom xam-xam yi dañ ci wute, mooy ñi nga xamante ni ñooy firi xadiis yi yonant bi, ñu tuddee leen ashurah, dañ cee wute. Ñi nga xamante ni ñooy muhaddisuun yi, ñi saytu xam-xamu xadis, ñooñu dañ cee wute. Ñenn ci ñoom ne déedéet, wax ji yëpp nekkul waxu yonant bi. Li ci waxu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mooy attiyaratu shirkun, attiyaratu shirkun, attiyaratu shirkun. Loolee rek moo ci waxu yonant bi, loolee rek moo ci waxu, mooy ni li mu wax ni gaafal bokkaale la, gaafal bokkaale la. Ci yenn nettali ni mu bamtu ko ñaari yoon, ci yenn nettali yi mu bamtu ko ñetti yoon. Ñu ne loolee rek moo ci waxu yonant bi. Waaye li ci toftalu mooy wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bitawakkul. Amul kenn ci ñun lu dul waaye nag Yàlla moo koy dindi, yóbbu ko, daal di koy fomp ndax wakkeelu gu ñuy wakkeelu ca moom. Loole dina ñëw. Ñu ne loole moom du wax bi yonant bi. Ñu ne loolee la ñuy tuddee ci xam-xamu xadis al mudraj. Al mudraj, lan mooy mudraj? Mudraj, mbokku jullit bi, mooy ni kii nettali xadis yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wax benn wax, wax benn wax goo xamante ni da ko sësle sësal ak waxu yonant bi, ba nit ki mën nga jàpp ni lii ci waxub yonant bi la, fekk du waxub yonant bi. Loolu mooy mudraj. Naam, mooy kii nettali xadis bi, ñu tuddee ko raawi, kii nettali xadis bi wax benn wax boo xamante ni, wax joo xamante ni nag mën na nekk ci càllale gi, mu nekk mën na nekk ci yaxu wax wi, daal indi loo xamante ni da koy sësalek dugal ci waxub yonant bi, da koy dugal ci xadis bi ba amul lenn lu leen ni ràññatle. Ñu ne nag fii wax ji wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bitawakkul, ñu ne loole la, mooy du waxub yonant bi, waxu Ibnu Mas'ud la. Waaye waxu yonant bi mu ngi yemoon ci rek ak tiyaratu shirk, ak tiyaratu shirk. Ginnaaw gi la Ibnu Mas'ud nag ba mu nettee loolu ci yonant bi ne wa ma minna, amul nag ci ñun kudul. Léegi nag mu sosoog waxu yonant bi ba nit mën nga foog ni loole dafa bokk ci waxub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, te du waxub yonant bi. Loolu mbooloo ñu ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñuy wax. Abu Isa Tirmidi moom, comme ni ko Ibn Abdul Wahab waxee, bokk na ci ñi génne xadis bi ci téereem boobee de Sunan Tirmidi. Ba mu génnee xadis bi ba pare, nettali indi càllale bi, nettali xadis bi, wax ay wax daal. Bokk na li mu wax, mu ne, ñu déglu bu baax na ko daara yi: sami'tu Muhammad ibn Ismail yaqulu kaana Suleyman ibn Harb, wa huwa min shuyukh al-Bukhari, naam, yaqulu fi hadha al-hadith wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bitawakkul, hadha indi qawlu Abdillah ibn Mas'ud. At-Tirmidhi ba mu nettali xadis ba pare, da cee toftale, mu ne dégg naa ci Muhammad ibn Ismail. Muhammad ibn Ismail mooy al-Bukhari, kooku mooy sëriñu Tirmidhi. Mu ne dégg naa Muhammad ibn Ismail, mu ne dégg naa al-Bukhari muy wax ne Suleyman ibn Harb, Suleyman ibn Harb kooku ci sëriñu Bukhari la bokk. Tirmidhi mooy jëlee ci sëriñam muy Bukhari, Bukhari jëlee ci sëriñam moom muy Suleyman ibn Harb. Bukhari ne moom dégg Suleyman ibn Harb, kaana Suleyman ibn Harb, Suleyman ibn Harb wax ji ñëw ci xadis bi wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bi tawakkul. Suleyman ibn Harb dana wax lii de, man li ma jàpp, man moom Suleyman li ma jàpp moo ni li qawlu Abdillah ibn Mas'ud, loolu waxu Ibn Mas'ud la, du waxu yonent bi. Waaw, loolu nag comme ni ma la ko waxee, mbooloo ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax. Ibnul Qayyim loolu noonu la gisee, jàpp na ni loolee waxu Ibnu Mas'ud la, du waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Alxaafid Ibn Hajar, Ahmed Ibn Hajar, ci Fathul Baari dafay wax moom it loolu la gis, dafa ne qawluhu wa ma minna illa min kalaami Ibni Mas'ud udrija fi lxabar wa qad bayyanahu Suleyman ibnu Harb cheikh al-Bukhari fima xakaahu at-Tirmidi an al-Bukhari anhu. Moom alxaafid Ibn Hajar mu ne wax jooju wa ma minna illa, wax joojo sësak xadis bi, loolu waxu Ibn Mas'ud la, mooy ni du waxu yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Mu ne de dañ koo dugal nag ci xadis bi, comme ni nga xamante ni Suleyman ibn Harb sëriñu Buxaari noonu la ko Leerale comme ni ko Tirmidi toxale, jëlee ko ci Buxaari, Buxaari jëlee ko ci Suleymaan, te loolu romboon na. Waaw, mën nga wax ni ñi lan moo leen poussé ba ñu ne wax jooju ànd ak ni dafa ànd ak xadis bi, waaye fan lañu teg seen wax jooju ne loolee du waxub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, loolu waxu Ibnu Mas'ud la. Li leen poussé ci loolee mooy ni bokkul buy déglul bu baax, mooy ñu ñoom dañu ne wax jooju wama min amul si ñun ku dul lu dul ni rek moom dina, mooy nii moom dina léeg-léeg gaafal dina ñëw ci xolam, tàbbi ci xolam. Loolu la wax ji di tekki comme ni muy ñëwee ci kanam bu soobee borom bi. Ñu ne nag yonent bi moom loolee mun da nekk, ndax gaafal googee lenn la ci bokkaale, te yonent bi moom Yàlla da ko naam da ko fekk ci loolu lu ni mel. Kon lu ni mel yonent bi du ko wax, du ne maa min na ku mu amul ku amul si ñun ku dul ni lii dina ko dal, muy gaafal, léeg-léeg mu gaafal, wala boog léeg-léeg xol bi am lu ci tàbbi ci gaafal, waaye nag wakkilu gi muy wakkilu ci Yàlla mooy yóbbu loole. Yonent bi ñu ne yonent bi loole mënut a nekk ci moom, du gaafal mukk. Waaw, yonent du gaafal. Waaw, am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, wax jooju ci xadis bi la bokk, yonent bi moo ko wax, mooy ni xadis bi at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, naam, wa ma minna illa walakin Allaha yuzhibuhu bi tawakkul. Ñu ne wax jooju yëpp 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 yonent bi moo ko wax, amul lu ci Ibnu Mas'ud wax. Ibnu Mas'ud kay li mu def mooy nettali waxu yonent bi, waaye dugalu ci waxam. Ñooñu aw am na ay borom xam-xam yu ni demee, bokk na ci Ibn al-Qattan al-Fasi ci téereem bu mag, téere bu mag, téere bu mag boo xamante ni ndongo xadiis yi xam nañ ko, muy Bayaanul Wahm wal Iham. Naam, mu bind ci benn téere al ahkam as-sughra bu Abdul Haq al Ishbili. Aha, dafay wax foofu moom Ibn Qattan: kullu kalaamin masuuq fi siyaq la yanbaghi an yuqbal mimman yaqul innahu mudraj illa an yaji'a bi hujjatin. Mu ne kalaam go wax joo xamante ni, aha, dafa rot ñëw bokk lëkkaloo beneen wax, bokk ak moom même siyaq, ñu lënkaloo. Mu ne wax ju ni men du ñu nangu ci kenn, du ñu jël waxu kenn kuy wax ni lii bokk ci, dañ ko ci dugal, lu dul rek mu indi ñu lay gu leer nañ, mooy ni wax ji ci waxu yonent la bokk. Ñi wax ni bokk ci waxu yonent bi indiwuñu benn lay, kon yonent bi moo ko wax. Loolu la Ibn al-Qattan al-Fasi wax. Cheikhul Albani rahmatullahi alayhi ànd ak moom ci wax jooju ci ñaari ci téeréem, Mawaaridu Zamaan ak as-Silsila as-Saxiixa, loolu la fay wax. Waaw, moom sax Cheikh al Albani day wax ni moom li mu jàpp ci Bayhaqi ni muy demee mooy ni Bayhaqi sax loolu la jàpp ak Abdul Haq al Ishbili. Ala kulli haal, ñii mbooloo la ñu ci borom xam-xam yi. Ñoom nag nee nañu wax jooju wama minna illa, amul ci ñun ku dul ni léeg-léeg loolee dina ko dal. Ñu ne loolee, aha, loolee lu muy tekki, wala boog ñenn ci ñoom ñu ne loolee lu muy tekki mooy ni wama minna min ummatin illa, amul ci ñun lu dul am na xeet woo xamante ni dinañu def. Ala kulli haal, boo xoolee mbir mi nga saytu ko, li gën a wér, wallahu alam, mooy wax yu waxu borom xam-xam ñu ne loolu bokk ci xadis bi, loolu waxu Ibnu Mas'ud la. Di nga ne ma looy lay bi? Ñu ne la lay bi ñaari mbir la rek. Bi jiitu mooy wax ju ni men yonent bi du ni waxee, jomm na muy wax loole, jomm na muy wax ci loo xamante ni moom ci boppam nee na bokkaale la, ginnaaw gi muy wax ni waaye nag ku nekk ci ñun loolee dina koy dal, muy yonent du ko dal loole. Yonent bi sori na ci tabbi ci lu ni mel. Muy benn. Ñaareel bi, boo toppee xadis bi yoon yi mu ñëw ñëpp, ñu bare bare ñu bare ñu ëpp ci ñu ko nettali, nettali nañ ko te indi wuñ ci loole wax jooju wama minna. Kon boog loolee lu muy tekki mooy ni wax jooju waxu Abdullah ibn Mas'ud la, wal ilmu inda Allah. Léegi nag loolu bu rombee, ñu ñëw nag ci wax ci jëmmu boppam, lu muy tekki, lan la wund.
Wax ji dañuy wax ni yonent bi dafay wax at-tiyaratu shirk, lii di gaafal de bokkaale la. Lii di gaafal, waxoon nañ ci gaafal mooy lan? Mooy koo xamante ni dafa dégg benn mbir wala mu gis benn mbir wala yu ni mel rek, njort gu bon daal di koy dugg, mu ne ah, lii de lu muy wane mooy musiba mooy waaj a dal, moo ñuy waaj a dal, musiba mooy waaj a ñëw, nangam ak sangam. Loolu mooy gaafal. Ki nga xamante ni génn na buntu këram gis borom laago, gaafal ne ah, bis bi de umu naa ci, jeex na, jartul sax may liggéey. Waaw. Ñi nga xamante ni dañuy gaafal yenn ci bayma yi, yenn ci mala yi, yenn ci naawal yi, picc yi naaw, yenn ci yenn nit ñi dañ leen di gaafal. Naam, masalan nga génn rek gis genn koo xamante ni Yàlla nu mu ko bindee moom puune la, nga gaafal lu ni mel ne ah, lii de nangam ak sangam. Waaw, am ñu bari ñuy gaafal mbir yo yenn jëfi la ñuy gaafal, soccu timis yu ni mel, waaw, ak yeneen ak yeneen ñu koy gaafal. Yonent bi nag mu ne salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, loolee bokkaale la. Wax jooju mu wax ne loolee bokkaale la, mbokk jullit bi am na loo ci mën a jàngalu bari, waaye nañ ci tënk lenn rek. La ci jiitu mooy ni kon loolee dafa xaram, loolee dafa xaram, muy benn gaafal dafa xaram, waaye yemul rek ci xaram, dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, ndax lépp loo xamante ni nee nañu bokkaale la, loolu bàkkaar yu mag yi la, loolu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Mbokk jullit wi nag, yonent bi fii dafa ne shirkun, bokkaale la, te romboon na ci tàmbali téere wi ñu ne la bokkaale ñaari xaaj la: bokkaale gu mag goo xamante ni ka ca tabbi da lay génne ci lislaam, mooy ay wax la, ay jëf, ay pas-pas yoo xamante ni ku ca tabbi da lay génne ci lislaam. Waaw, ku ca tabbi da lay génne ci lislaam. Lu mel ni lan? Koo xamante ni fas na ni am na keneen koo xamante ni mën na dundal, mën na rey, day sàkk, day bind. Loole pas-pas gu ni mel day génne nit ki ci lislaam, muy shirkul akbar. Lu mel ni koo xamante ni dafay sujjootal lii di leneen lu dul Yàlla, loolu dafay génne nit ki ci lislaam. Lu mel ni koo xamante ni dafay ñaan keneen ku dul Yàlla, jàpp ni kooke mën na ko may, naam, loolu dafay génne nit ki ci lislaam. Am nag beneen bokkaale goo xamante ni nag bàkkaar gu mag la, waaye nag du génne nit ki ci lislaam, lu mel ni ngistal, lu mel ni déggatal ak yu ni mel. Fii yonent bi bu ne gaafal bokkaale la, ban la ci namm ci ñaari xaaju bokkaale yi? Ndax loole li muy tekki mooy gaafal ay mbir bokkaale gu mag la, ko ca tabbi da lay sumi ci lislaam, wala lu mu ci namm moom alayhi salaatu wassalaam mooy ne gaafal bokkaale gu ndaw du la génne ci lislaam de, waaye yeggal na la nag ci bakkaar yu mag ya. Yal na ci Yàlla musal. Loolu nag pour wax atte lu ni mel dafa laaj faram fàcce, te romboon na sax, xanaa baamtuwaat ko rek. Mooy ni kii gaafal benn mbir, bu nekkee ni la muy gaafal da cee dafa fas ni loolee muy gaafal loolu sabab la bu koy indil aw lor, sabab la buy indi safaan, safar la, sabab la boo xamante ni dafay dàq wërsëg. Sabab nekkul moom ci jëmm boppam mooy dàq wala mooy kii, waaye sabab la nag. Waaw, sabab la. Loolee day nekk bokkaale bu ndaw, mu nekk bakkaar gu mag, waaye nag bokkaale gu ndaw la, ndax du la génne ci lislaam, ndax du la génne ci lislaam. Ah, mbokku jullit wi, li tax ñu ne bokkaale gu ndaw la, ñaari mbir. Benn bi mooy ni ndaxte loole mooy jël loo xamante ni Yàlla ak yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi defuñu ko sabab, nga def ko sabab. Loole nag qaida bi, règle bi, tëralin wi moo ni loole naam, loole bokkaale gu ma ndaw la. Ñaareelu mbir mi nag mooy li fi romboon ba saxaaba yi Waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laaj ko ba mu leen waxee ci lii di gaafal, ñoom ñu laaj ko ma kafaaratu dalik, loolu nan lañ koy jéggaloo? Ku def lu ni mel bëgg ko dabu, bëgg ko jéggalu, naam, yaa ngi gaafal, gaafal nga benn mbir, ginnaaw gi nga bëgg a jéggalu loolu, bëgg ko dabu, nan ngay def? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon leen ne nañu wax allahuma la xayra illa xayruka, dina ñëw nag ci kanam, wala tayra illa tayruka, wala ilaha xayruka. Amul kenn, yow Yàlla, amul kenn koo xamante ni naam mooy xëcc njariñ, amul kenn koo am ku dul yow. Te nag lii di picc yi naaw, li ñuy gaafal yooyu yëpp munul dara, yow yaa leen bind, yow yaa leen bind, te yow dong la yaa yeyoo ñu jaamu ko. Wax ji yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ne lii mooy jéggaloo bi nga xam ne nit ki dina ko mën a na ko jéggaloo bàkkaar gi de muy gaafal. Lu muy tekki ni mooy ni moom génnewu la ci lislaam, ndax bu nekkoon da lay sumi ci lislaam du la wax ni da ngay def kafaara boobu, jéggalu boobu. Bu boobaa kay dañ lay wax na nga duggaat ci lislaam. Bi mooy li jiitu. Ñaareel bi, bu nekkee nag kii gaafal dafa fas ni loolee muy gaafal, loolee ci jëmm boppam moom mooy jëriñ, mooy lor, loolee moo am ci jëmm boppam, mooy doxal mbiri, moo am njeexital ci jëmm boppam ci mbiri. Bu boobaa nag loolee moom bakkaar gu mag la, wala bokkaale gu mag la boo xamante ni dafay génne nit ki ci lislaam. Ñetteelu mbir mi, bu nekkee ni gaafal googe dafa génn buntu këram, gis borom laago, naam, wala ñi nga xamante ni bugguñu génn suba teel tente góor, génn rek tente góor, am lu tàbbi ci xolam, am lu tàbbi ci xolam, mooy ni tàbbi na ci xolam ni bis bii de doy na war, bis bii ni ma ko tàmbalee de baaxul. Loolu nekk ci xolam, xol bi nag commencé tiit, mu tiit, muy jàq, ànd ak tiitange ak njàqare. Waaye nag génn na, delluwaatul buntu kër, delluwaatul buntu këram dugg ci biir, déedéet, génn na ñaadam ñaadami dem liggéey. Waaye nag xol bi moom mu ngi tiit rek, mu ngi tiit, bis bi yëpp mu ngi tiit, bis bi yëpp mu ngi tiit. Waaye nag dem na liggéeyi moom. Kookee loolee mu def noonu bakkaar la, waaye yeggul nag ci bokkaale, lu xaraam la. Ndax jëfam jooju, tiitam googee, lan mooy lay taayam? Lay taayam mooy ñàkk wóolu Yàlla subhanahu wa taala, am njort gu ñaaw ci Yàlla, te loolee bokkaar la, bakkaar la. Ñeenteel yu nag mooy koo xamante ni gis na benn mbir wala mu dégg benn mbir, am rek lu rot ci xol bi, loo xamante ni dafa rot ci xol bi, moom jékki-jékki rek rot ci xol bi noonu, ci gaafal, lu rot ci xol bi. Waaye ba mu rotee ci xol bi, desul ci xol bi, dafa rot ci xol bi rek, mu tudd Yàlla wala mu fàttali ko Yàlla wala yu ni mel, mu rot daal di mbir bi daal di dem, mbir mi daal di dem, desu fa. Ku ni mel kookee, loolee Yàlla du ko ko toppee. Loolu nag la xadis bi di wax fii, wa ma minna illa, mu ni amul kenn ci ñun lu dul ni léeg-léeg loolee mën na la dal, léeg-léeg loolee mën na la dal, gis benn mbir rek, dégg benn mbir, am benn gaafal bu ñëw sa xol, jàpp ni lii de lu muy wane mooy ni mbir mi nar ta neex wala nangama sàng. Waaye wakkilu gi ngay wakkilu ci Yàlla, fàttaliku gi ngay fàttaliku Yàlla ni moom rek moo yore mbir yi dara, loolu day tax mbir moom du fa tak, du fa tak, day dem. Loolee moom Yàlla du la ko toppee, Yàlla du la ko toppee. Looloo tax wax ji mu wax fii wa ma minna illa, mooy ni amul kenn ci ñun. Loole nag buy wax loole mooy ñu ëpp ci nit ñi, surtout nag gox yi nga xamante ni laata lislaam di ñëw yu ni mel dafa bëri woon foofee, gaafal ay mbir. Moo tax mu ne wa ma minna mooy ni amul kenn ci ñun lu dul ni lu mel noonu dina koy léeg-léeg mën na ko dab, tàbbi ci xolam. Waaw, waaye nag du Bu wakkeelu ci Yàlla, loolee du fa des. Gi nga fii dafa ne wa ma minna illa, amul ci ñun lu dul, waaw, lu dul lan? Mu noppi. Li tax mu noppi mooy ni xam na ni ñi muy waxal xam nañ lu mu bëgg a wax, mooy ni amul ci ñun lu dul ni koo xamante ni loolee dina ko dab léeg-léeg muy gaafal ay mbir. Waaye li tax waxu ko, benn, ndax nit ñi xam nañ ko; ñaar, ndax mbir moomee lu ñaaw la. Waaw, lu ñaaw moo ni doomu aadama bi nekkul lu ne rek nga danga koy wax. Léeg-léeg junj doy na borom xel ci yu ñaaw yi, léeg-léeg junj doy na borom xel. Waaw, gis nga, moo tax borom xam-xamu tafsir yi wala boog ñenn ci ñoom, gis nga, Yàlla subhanahu wa taala ci li mu ñu nettali ci doxalin ñu ñaaw yi nga xamante ni yahud yi doon nañ ko doxalee ci jamono yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ñëw na ci ay barab yu bare bare ci Alquran, Yàlla di leen di wax ni ñoom ginnaaw gi dañoo jël lii di nag di ko nag, tuma taxasum ijla, mooy ne ginnaaw gi ngeen jël lii di ijl. Ijl mooy nag. Waaw, ngeen jël nag bi lan mooy ngeen jël nag di ko jaamu, mais benn ngeen jël nag def ko muy ilaah, mooy ngeen jël nag def ko Yàlla di ko jaamu. Waaye ñëwul ci benn barab ci Alquran Yàlla tudd loolu. Day wax rek ginnaaw gi ngeen jàpp nag, ngeen jël nag bi, ginnaaw gi ngeen jël nag bi, ngeen jël nag bi lan def ko Yàlla, mais waxul loole. Ñenn ci boroom xam-xamu tafsir ku mel ni bokk na ci Al-Amin Shinqiti rahmatullahi alayhi, ñu ne li tax waxul loole, ndax loole yëpp ndax mbir bi dafa ñaaw a ñaaw ba nga xamante ni yellul ci doomu aadama ak ni ko Yàlla terelee muy jël nag di ko jaamu. Waaw, yellul ci moom, moo tax waxul loolu. Waaye nag day junj rek, bu ko junjee boroom xam-xam, boroom xel yëpp xam nañu li muy wax. Waaw, xam na lu ñuy wax. Mooy ni loolee loo ci jàng mooy yow mbokk jullit wi war nga yore teggin goo xamante ni yenn mbir yi, aha, junjul rek, bul jaar ca yax wa, bul jaar ca yax wa. Waaw, ba mu waxee loolee nag amul kenn ci ñun lu dul mooy ne lum ci nam lu dul ni léeg-léeg loolee dina ko tàbbi ci xolam, mooy gaafal. Mu toftale ci mu ne walakin, waaye nag walakin Allaha yuzhibuhu bi tawakkul. Loolee di jékki-jékki rek doo ko tey, mu jékki-jékki rek ñëw dugg sa xol, nga gis benn mbir rek am lu tàbbi sa xol ne ah, lii de li muy wone mooy ni mbir bu caaf naar na xam nangam ak sangam. Mu ne waaye tawakkul bi ngay def, wéeru ci Yàlla, wóolu Yàlla gi ngay wóolu, wéeru ci moom, delloo seen mbir ci moom, loolu moo koy dindi ba du fa des. Loolu moo koy dindi ba du ko des. Loolee lu muy wane moo ni anam bii Yàlla du la ko toppee. Bu nekkee da nga toog ne jékki-jékki gis benn mbir, yaa nga dund ci ay dëkk yoo xamante ni dañoo gëm ni aha, ay lënt lënt ci biir kër, jargoñ gu ñëw lënt, loole moom baaxul ci kër, day um kër. Waaw, ay pitax yu ñuy yar ci kër day um kër. Nga yàgg a gis lool, jékki-jékki rek dugg sa néeg wala ci kër gi gis lënt. Yow gëmoo loole, yow gëmoo loole, gëm nga ni mbir yooyu ay xuraafaat la, ay léeboon lëppoon la. Waaye nga gis loolee rek am lu ne das sa xol, hi, lii de musiba la, wala lii de balaa la, wala lii de nangam sangam, loolu ne das sa xol. Waaw, surtout nag bu nekkee ni gox gi ngay dund loolu dafa yàgg, nit ñi yaru ci. Waaye nag tawakkul bi ngay dem, wóolu Yàlla gi moo koy dindi ba loolu dafa des. Nga xam ne lii dafa ñëwoon noonu, seytaane moo ñëwoon sànni ko sa xol bi noonu. Waaye tawakkul gi ngay def, wéeru ci Yàlla, wóolu Yàlla, xam ni mbiri ci loxo Yàlla la, du ay lënt, du ay jargoñ, loolu moo koy dindi. Loolee kenn du la ko toppee. Waaw, loolu kenn du la ko toppee. Tafaddal ya walad.
ولأحمد من حديث ابن عمرو رضي الله عنهما: من ردته الطيرة من حاجته فقد أشرك. قالوا: فما كفارة ذلك؟ قال: أن تقول: اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك.
Ginnaaw loolee nag mu toftale ci beneen xadis.
Mu ne Ahmad, muy imam Ahmad, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, mu ko génnee ci téereem gu mag boobee di Musnad, al Musnad, muy xadiisu Ibn Amr, muy Abdullah ibn Amr ibn Aas radiyallahu anhuma. Xadis bi nag, ci càllale bi dafa am benn waay ku ñuy wax Abdullahi ibn Lahia, nekkoon qaadi, ki àttekat fële ca Masr, ci Égypte. Kii boroom xam-xam yi wax ju bari lañ ca wax, mais li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi mooy ni moom dafa dem ba jaxasoo, ñu tuddee ixtilaat. Ñenn ñi nee nañu ay téereb ñoo lakk, musiba boobu dal ko ba xel wi jaxasoo, mu mel ni ku naax. Ku ni mel nag, bu nekkee ni laata loolee di ko dal ay xadisam wéroon nañu, jamuñu ko woon, dañuy xool xadis yi nga xamante ni nettali na ko jëlee ko ci yonant, nettali na ko askan na ko yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yi mu waxoon laata muy loolee di ko dal, ñu segg ko ne yi yu wér la. Waaye leneen li mu nettali yépp gannaaw gi ko feebar googee dalee, loole moom dañu naan wérul. Moom nag Ibnu Lahia dafa am ay taalibe yoo xamante ni ci taalibe mi bu ñu nettalee xadis jëlee ko ca moom, xadis yooyu dafay wér, ndax ñooñu ba ñu taataane ca moom, jàng ca moom, mooy laata loolee di ko dal, muy ixtilaat boobee, muy jaxasoo googee ci xel wi. Ñooñu nag, ñi ca gën a siiw mooy al abadila al arbaa, mooy ñetti ñeenti Abdullahi. Kenn mooy Abdullahi Ibnu Mubarak, kenn mooy Abdullahi Ibnu Wahbin, kenn mooy Abdullahi Ibnu Yazid al Muqri, kenn ki mooy Abdullahi Ibnu Maslama al Qanabi. Ñeenti ñi boo déggee ñu ne kenn ci ñi jëlee na ci Ibnu Lahia, xadis boobee dafay wér. Am na ñeneen nag ñoo xamante ni yokk nañ leen ci, kon ko Cheikh Nasir waxee ci tabaat yu mujj ci téeréem boobee Targhib wa Tarhib, ku mel ni Ibnu Qutayba, ku mel ni Qutayba ibn Saïd, naam, Qutayba ibn Saïd ak leneen, mais ñii daal moo siw. Xadis bii nag ñëw na ci ay yoon yoo xamante ni ki ko jëlee ci Ibnu Lahia nekkul kenn ci ñett ñaar ñi, ci ñeent ñi. Moo tax yenn ci borom xam-xam yi lompañal xadis bi ne xadis bi wérul. Waaye nag ñëw na ci benn càllale boo xamante ni ki ko nettali jëlee ko ci moom mooy Abdullahi ibn Wahbin, te kooke dafa bokk ci ñeenti Abdullahi yi nga xamante ni ba ñu jàngee ci moom mooy laata feebar bi di ko dal. Moo tax xadis yi ñu jëlee ci moom dafay wér. Looloo tax xadis bi li gën a wér moo ni wér na, moo ni xadis bi wér na. Xadis bi nag lan lay wax? Romboon na fi rek, mooy yonante bi dafay wax ni salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ne man raddathu tiyaratu an xaajati faqad ashraka. Képp koo xamante ni am na soxla, am nga soxla, am na loo mbébét, yaa ngi bëgg, yaa ngi liggéey, yaa ngi jàngi, yaa ngi tukki, yaa ngi labat, yaa ngi bëgg ubbi boutique pour jaay, place pour jaay, yaa ngi méb nga daal benn mbir boo bëgg a def, naam, ginnaaw gi am benn gaafal gu ñëw, nga jékki-jékki rek gis ay dënu, dégg ay dënu, wala mu jékki-jékki di ngelaw xiin, wala nga dégg benn picc, wala jég tan, benn tan nag ñëw ci kër gi, ci garabu kër gi, di jooy, di jooy, di jooy, wala yu ni mel yoo xamante ni ñun waa Sénégal xam nañ ko, nit ñi gëm ko, mu nekk ñu jëlee ko ci maamu ceddo yooyu rek. Nga commencé ne lii ma soobu woon, lii ma mbébétoon, naa ci génn ba set, ndax lii ma gis nii daf may wax ni loolee baaxul, bu ma ci duggee rek baaxul, bu ma ci ñenn ñi mën na nekk sax gént, yaa ngi labat benn ku jigéen, gént jékki-jékki, naam. Waaw, gis nga mbokk jullit ñi, bu ñu nekkee Arabie Saoudite dafa am suñu benn xarit waa Algérie la, moom sax nekkul foofu, mais dafay ñëw koor gu nekk, nekk ak ñun, nekk suñu xarit, nekk ci waa sunna. Benn bis mu ñëw foofu benn at, Ne di wax ak man, laaj ma sama xalaat ci ne dafa bëgg a ñaareel. Déglu lu baax liñ lay wax. Waaw, gis naa benn ku jigéen ku mokkal alquran, kuy jàngal nit ñi alquran ci jàkka ji, nangam. Wax ma daal wax yooyu, laaj ma. Man ko: ah, bismillah, tawakkal ala Allah, wakkilul nga dugg ci. Mu dugg ci moom, mu dem labat ba bis bi nga xamante ni nag ñooñu woo nañ ko. Jamono jooj fekk ma jógee Arabie Saoudite ñëw Sénégal, ñu ñëwoon foofu, mu woo ma téléphone, diw maanaam mu ngi lox nag ci wax ji, mu ngi lox, mu ngi lox di wax. Moom bëgg na génn ci mbir mi, xaw ma aawo bi moo ko sonal, mu bëgg ci génn, bëgg na ci génn daal. Ala kulli xaal, mbokk jullit bi de, waaw, di ma wax, man ko: déedéet, déedéet, dugal yow tawakkal. Mu ne sama yaay dafa gént ma nekk ci kaw montagne daanu. Ma ne ko: xoole, yooyu yëpp ay waxu seytaan. Waaw, gaafal mën na nekk looy gént, mën na nekk looy jeneer, mën na nekk loo gis nag jahran. Waaw, koo xamante ne nag mbébétoon na benn mbir, ginnaaw gi mu gis benn mbir rek di gaafal loole ba loolu tax aha mu yebbeeku ci li mu sumboon. Yonent bi mu ne nag ku ni defee soxla gi nga amoon, mbir bi nga bëggoon dugg, gis benn mbir nga gaafal ba génn ci sumeeku, faqad ashrak, kooku ci dëggantaan kooku bokkaale na. Waaw, bokkaale na. Imma bokkaale na bokkaale gu ndaw gi comme niñ ko leerale woon, wala gu mag gi comme niñ ko leerale woon. Fii nag li muy tekki mooy bokkaale gu ndaw gi, ndax li ci topp mooy qaalu wa ma kafaratu dalik. Waaw, nan la ñuy jéggaloo lu ni mel, ku tàbbi ci lu ni mel? Mu wax leen nañu ñaan ñaan boobee: allahumma, yow Yàlla, la xayra illa xayruka, amul yiw goo xamante ni aha dañ ko jot lu dul yiw goo xamante ni yaa ñu ko jottali. Wala tayra illa tayruka, amul yenn borom xam ñu ne wa tayru maxluqa, amul lu dul picc. Ñoom li tax moo tayra nag mooy ci cosaan ñoom li ñu doon gaafale mooy ay picc, waaye loolee lépp da ci dugg lu ñuy gaafal. Amul lu ñuy gaafal lu yow yaa ko bind. Moom munul dara, du xëcc lor, du dàq lor, du xëcc njariñ, du dàq njariñ. Wala ilaha gayruka, amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul yow borom bi subhanahu wa taala. Naam, tafaddal ya waladi.
وله من حديث الفضل بن عباس رضي الله عنهما: إنما الطيرة ما أمضاك أو ردك.
Mu ne walahu Ahmed tamit génnee na ci xadis boo xamante ni Alfadl Ibn Abbas, kii di magu Abdullah Ibn Abbas, ñoom ñaar ñuy doomu Abbas ibn Abdul Muttalib, mi bay taxu yonant bi. Kon boog ñoom ak yonant bi ay mbokk yu sax yu sës lañu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Xadis bii nag balaa sax ñuy dem, xadis bi balaa ñuy dem, xadis bi wérul. Xadis bii nii wérul. Li tax wérul, càllale bi dafa am benn waay ku ñu tuddee Muhammad ibn Abdillahi ibn Ulatha. Kookee boroom xam-xam yi werante nañ ci moom werante gu yaatu, waaye li gën a lëng mooy ni kookee ku lompoñ la. Muy benn, loolee nekk benn feebar gu dab xadis bi. Ñaareelu feebar gi ko dab mooy ni xadis bi ci càllale bi dafa am Maslama moo ko jëlee ci Alfadl Ibn Abbas, te Maslama boobee, Maslama al-Juhani, kookee am na dog-dog gi dox digganteem ak Alfadl, mooy ni xadis boobee déggu ko ci Alfadl. Kon boog ñaar yooyu boo ci jël rek doy na pour lompañ loo xadis bi. Kon lan la ñuy wax? Waxuma la ak ñoom ñaar ñu daal di daje. Waaye nag xadis bi am na leneen lu koy dëgëral. Waaw, am na beneen lu koy dëgëral, xadis Abu Umama al-Bahili bu koy dëgëral, comme ni ko Ibn Hajar waxee. Te xadis bi tamit ñëw na ci Ibn Abbas ci boppam, Abdullah moom mi rakku fa al-Fadl, mu wax lu ni mel. Ibn Abbas dafa doon wax ni: in madayt fa mutawakkilun wa in naqasta fa mutatayirun. Mooy ni boo nekkee ni am na lu la rot sa biir xol, gis benn mbir bu ñuy gaafal, mais yow yëgaloo ko sax sa yaram, continuer nga doxi li ngay doxi, li nga mbébétoon, naam, yaa ngi ciy xuus ba tey dem. Mu ne bu boobaa yow mutawakkil nga. Waaye nag bu nekkee ni gis nga lu ni mel wala dégg nga lu ni mel tax nga yebbi bàyyi li nga bëggoon def.
Mu ne fa mutatayirun, yow na nga xam ne dugg nga ci gaafal googe, te loolee bokkaale la. Hadis bi nag, mbokk bi, ci yonant bi dañ ne yonant bi nee na, mais wérul, waaye maanaa bi nag wér na. Day wax ni amma atiyaratu, innama atiyaratu ma amdaak aw raddak. Mu ne gaafal daal, boo bëggee xam lan mooy gaafal, ñu tënkal la ko, jox la ko daabit, lu arab tuddee daabit, tënkal la lan mooy gaafal. Mooy lépp loo xamante ni moo la puus ba nga gën a xuus ci mbir mi wala nga bàyyi ko. Bu nekkee ni yow da nga génnee sa buntu kër, ba nga gisee ku jigéen romb, looloo tax nga gën a sawar, ndax ne bàyyi ma dem, ubbi nga buntu kër gi di xool, waaw, di yorlu, ba nga gisee jigéen nga génn dem liggéey, wala ba nga gisee góor nga dellu tëddaat sa biir nekk. Loolu mooy tiyaara, loo xamante ni moo la yóbbee ba nga def benn mbir. Tiyaara, gaafal, moom da lay def loo wala mu bàyyi loola. Lu la def loo wala lu bàyyi loola, loolee mooy gaafal. Loolu mooy gaafal. Waaw, loolu loo ci dégg mooy ni mbir mi bu tàbboon sa xol waaye yëngalu la sax, loolee moom kenn du la ko toppee. Lii, mbokku jullit bi, mooy xadis bi. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñaan Yàlla lépp loo xamante ni wax nañ ko fii, Yàlla na nekk ngir Yàlla rek. Amoon na nag benn mbir boo xamante ni xalaatoon nañ ko, mbokku jullit bi. Waaw, des na nag gën a xóotal ci jotaay yi ñuy am fajar gu ne. Ñëw rotoon na suñu xel, rotoon na, waaye nag ba tey jàppuñu ci dara. Mooy jotaay yi ñuy jàng kitaabu tawxid, ñu yemale ko ci 5 fan, muy altine la ba àjjuma, muy 5 fan. Yeneen 2 fan yi, muy samedi ak dimanche, imma ñu xool am na yenn téere yoo xamante ni romboon na ñu jàngale ko ci arab, waaw, yoo xamante ni dafay wax ci defar xol yi, ci préparer yowmal qiyaama, ci seetal bakken yi ci bàkkaar yeeg naam ak yu ni mel, lu mel ni ad-Dulja ak yeneen téere yoo xamante ni romb na fi, ñu jël yooyu téere, wala téere bi ñu tàmbali fan yi ci Laftatul Kabat, mooy téere la bu boroom xam-xam bind di laye biir doomam gi nga xamante ni da ko yaroon ci tàmbali bi ci mu nekk ci lu baax, jékki-jékki doom bi jéggi tànk, daal di génn yoon, commencé nekk ci leneen loo xamante ni baaxul. Mu bind ko lettre nag, di ko waar. Muy téere yu am solo, ndaxte jamono ji ñu nekk, li arab tuddee al madina al muasira, waaw, tubaab bi tuddee ko monde contemporain bii ñuy nekk, dafa mën a tilimal ay bakken, bakkaar yi bëri. Te nag nit ki moom war nga daw loo xamante ni da lay yàqal. Waaw, te ku yàqule rek yàqu. War a xam nan nga war a mën a dundee ci lu ni mel ba fegu ci lépp loo xamante ni day tilimal bakken. Taxawee Yàlla soxla loolee xalaat la. Beneen xalaat goo xamante ni dikkal nañu tey ji, laata sax ñuy toog ci jotaay wi, wala boog li ñu tàmbali woon ci firi koor mu ngi ñëw, ci firi saar yi gën a féetee suuf, waaw, yi nga xamante ni ñu ëpp ci jullit ñi mokkal nañ ko. Defe naa bu ñu yemoon, ñu ngi yemoon Wadduha lañ yemoon, bu ma juumoon. Waaw, bu ma juumoon, ñu yeggali ko ba nit ñi xam la ñuy jàng ci Alquran ci seeni julli lu muy firi. Ñu jaglee ñaari bis yooyu, ñu jagleel ci samedi ak dimanche benn ci ñaari fan, ñaari fànn yi rek, imma tafsir saar yu gën a ndaw yi, wala boog du ma ne yu gën a ndaw yi sax, yu gën a gàtt yi, yi nga xamante ni ëpp ci jullit ñi mokkal nañ ko, wala boog ñu dem ci téere yi nga xamante ni yema may na, bari wuñu, bari wuñu. Waaw, ay jotaay yu néew ñu jeexal, mën nañ ci jeexal ay téere yu bari yoo xam nag day wax ci luñ tuddee tazkiyatu nafs, nan la ñuy defaree bakken yi, nan la ñuy fóot bakken yi, nan la ñuy fóotee xol yi ak yu ni mel. Loole nag moo nekk suñu Jàpp guñ ci dara nag, dañuy continuer ci lii. Mën na am ci biir semaine bi, ak tamit ku ci am xalaat mën na ko wax. Mën na am it ñu def lu tubaab bi tuddee sondage, xool nit ñi seen xalaat ci biir canal bi, lu ñu ci wax rek ñu istixaara borom bi, laaj borom bi subhanahu wa taala, ñaan ko mu wan ñu yoon wi nga xamante ni moo gën a dëppoog moom li mu bëgg, moom borom bi subhanahu li mu gërëm. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabib almustafa wa nabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.